Nu ngi yum ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Bu mu door de, bu mu door de, bu dooree mu dugg.
Dooral waay.
Wàcc leen, wàcc leen.
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Attention, génn na, centré na, boobu baax na. Foofu Assane Ndiaye baax na, bëgg naa Fouta Production.
Souley dal door.
29 octobre la ñu Génn leen, yéen a ngi terrain bi, génn leen.
ngi si terrain bi de, yéen a ngi si terrain bi.
Ay coach, génn leen, génn leen, génn leen terrain bi. Fubalu leen, génn leen terrain bi. Boy Sey, fubalu leen, génn leen. Noonu. Bu Doudou Sané.
Ñoom Ndiaye Diène ñu ngi tekki ñooy remplaçant.
Ndiaye Diène, Fallou Ndiaye ma ngay jéem a taxawee. Waaye dara taxul. Taxaleel mu
Cheikh Mbengue.
Mais teel bal bi sa
Cheikh Mbengue Ndiol.
Cheikh Mbengue.
Bu Ada Fass.
Cheikh Mbengue paas na kan.
Terrain bi daa yàq. Boy Sall du Fall
la door. Attention.
Mi Pogba. Terrain mënoon nañu demi terrain rek Fouta 29 octobre. Assane Ndiaye, Ibou Laye 27 octobre. Attention. Génn corner. Moom moo jël demi.
Promoteur yaa ngi football sama cameraman bi dañ leen a mën.
Waaye turu xam sa. Xam sa la, xam sa.
Ñun dañoo am équipe boy.
Ah.
Ñun dañoo am équipe.
Ñun ñan?
Ñun cameraman.
Reporter yi.
Cameraman.
Xam sa la.
Ah. Cameraman yi xanaa cameraman yi.
Xam sa mu daan ko. La ilaha illallah, mbooloo.
Maa bëri.
Mbooloo mu ak a bari.
Lu tax bëriwul? Eh, fan na.
Daa bëgg a sànni écurie.
Teel a jàpp bal bi ci.
Moo tax adversaire xam sa. Daa am lu nekkoon ba faa jógee. Loolu póotam biir la moom. Xam sa.
Yaa ngi def lu métti.
Combat bi dem naa keroog gaale gi fekk ma la.
Dama demoon Touba, xam sa ñëw naa. Daas fanaan la xanaa moo des.
Mais pare naa saa.
Ah, lépp mën na léegi.
Dinañ ko waxtaane ñun.
Ah waaw, wàcca waaw. Dafa mel xam sa dinaa la woo.
Gaañ na ko, gaañ na ko.
Numéro 6. 6.
Ci borom Doudou Sané la. Pape Abdou Fall, jël Pape Abdou Fall. Pape Abdou Fall ma ngay réclamé lu muy réclamé le njiital Post Production, moo jiite promoteur yi, mooy seen président, moo ko. Pape Abdou Fall.
Tafa. Tafa. Wal numéro 6 bi. Mu ñëw milieu terrain bi.
Nee na numéro 6 dina wàcc, wax dëgg man de ci laa bokk. Pape Ndiaye. Ah, na si am na 4 ak man muy 5. Peut-être nga ne le fils de Pape Fall mi ngi nii.
Corner bi, corner bi Ibulaay.
Corner bi ah.
Corner bi Ibulaay ngay door.
Daa góose de.
Ibulaay Production moo koy centré.
Ah,
ay waay, gardien bi.
Ceer bi
Ceer, Ceer.
Loolu. Ceer la la. Mais gars, gis nga gardien nag.
Waaw.
Nañ bàyyi xel gardien wu école de lutte Balla Gaye.
Kan la?
Balla 3.
Balla 3 bu ndaw moom.
La ilaha illallah. Ak Ceer mi.
Ni mu mën a bëre noonu la mën a jàpp.
Non, non, Balla 3 ñu lay keroog kenn mënu comme.
Ah, attention, Ilou. Coup franc.
Bañ ko dugal passe.
Coup franc. Tey Modou moom laa ànd mu jóge Italie ñëw, xam nga Modou Mamoun.
Modou Mamoun Assane Ndiaye.
Waaw.
Anamu.
Tey moom laa ndekkee këram, këram laa ndekkee.
Ah, yow da damaa xamul kañ nga ñëw sax.
Fajar laa ñëw. Fëgg naa la ba sonn. Ay sonn. Naa fëgg, dama doon nelaw, dama doon déranger. Ci laa dem kër soo ko dama raxas ko ba mu set, dem sa Pikine. Ndekkee ko mburu, kilo mburu laa ndekkee, moo tax man ma dara. Ak omelette.
Sa wax ji bëri ji.
Amina ko defar.
Sa wax ji bëri ji bis boo duggee ci terrain bi.
Moo tax may réservé sama bopp nii. Amina Ndiaye sama jabar moo ma defal omelette. Defal ma saucisson. Defal ma kaas ak meew.
Xaadim Carlos.
Xaadim Carlos deuxième mi-temps lay ñëw.
Est-ce que xam nga ne nag bii mën naa bëri lool.
Non, non, gëmuma ko.
Bii score mën naa Rythme bi dina wàññi ko parce que coono lay dugg, deuxième mi-temps la coono bi ëpp.
Rythme bi wàññeeku na de.
Waaw.
Lii maa la ko wax. Pour l'instant ñaata bii moo duggagul?
Benn ba tey.
Benn.
Benn.
Ñu bàyyi ba deuxième Bii dina am de.
Benn donc ci kii da moo fi dugg. Te Kër Massar ni mu dominé woon ko promoteur yi wàññeeku na. Promoteur yi ña ngay xare Fallou Ndiaye.
Aya bu leen gaañ Fallou Ndiaye patron la.
Cheikh Mbengue.
Fallou Ndiaye patron la bu leen.
Cheikh Tafa Mbengue am na tir. Mais gisul kum passe mu tir ko passe ko lonko. Ilu fële.
Centré na, baax na, bàyyi
Ibulaay la ko jox. Ibulaay taajal na Cheikh. Door door Assane Ndiaye réaction zéro. Fouta xoolal loolu Fouta Fouta man manam bëriwul de. Fouta mii man manam bëriwul ci football de.
Ballon mbëkk na ko.
Attention
Modou Baye Fall. Modou Baye Fall door na Cheikh.
Njool nga bëkkal. Boulon.
Jeu.
Géré na ko daanu na.
Door door.
Bu door.
Ay vous êtes deux.
Door frappe. Macha Allah.
Waay Thier mi.
Dafa déplacement. Mais Thier dafa am déplacement.
Dugal Thier dina leen
Dafa am déplacement. Dugal ko du yomb.
Thier dina leen rey.
Na mënee bëri noonu noonu la mën a jàppee.
Ñëwoon ngeen xool Thier xool leen Thier.
Attention le ballon. Le corner là. Promoteur, le promoteur, le Benjamin, centré na. Ouzin, le Benjamin, attention, centré na. Centre qui Ouzin. Attention, Diblès. Cheikh Mbengue.
Est-ce que doo woo Elzo? Parce que damaa dóor nii quoi, Elzo laa bàyyi.
Le ballon de Keur Massar.
Elzo laa bàyyi man damaa dóori quoi. Ah, fa laa ko bàyyi bu may xëy. Ok.
Dina mu ndaw jox na ko Tafa Xarañ. Tafa Xarañ moom tamit lan la. Amul amul. Arbitre na. Amul ko naan dugal foofu. Kooku Tiblès da ko yaale dina mu daanu. Mourou Baye Fall yaale mu daanu. Mourou Baye Fall yaale mu daanu. Yaale mu daanu. Yàlla mu daanu.
Ne ko waxal yu baaxam dafa woor.
Ah waay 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 waay.
Wàcce ba baax.
Mais Mourou Baye Fall yàlla mu daanu.
Mais ñaar latéral jox ma ñaar. Ibulaay
Thier mi nag dugal ko du yomb.
Thier
Daa xam placement. Attention Cheikh Mbengue. Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye xalaat na ko mu génn.
Ñun buñ pelente wut kenn daa war a pelente.
Fot na ko ci loxo bala matul. Fot na ko amul gis na ko gis ko. Ay minutes. Deuxième mi-temps encore.
Am.
Romb ko Ciki bàyyi ko foofu. Ciki bàyyi ko fa. Ciki bàyyi ko fa. Dafa fekk si.
Allez Ama Dia. Modou Baye Fall ngay laaj ndox. Modou Baye Fall nee na ndox ndox ndox. Ah Modou may leen Modou Baye Fall ndox.
Non, masi yi daa teg ponkal. Masi yi daa jar ngay teg dugal ponkal. Dugalal xale yi rek.
Day toog day toog day toog day toog day toog day toog ñëw yaa ngi génn maanaam temps bi yow bul génn
Yow bàyyi ñu classé bu doon nekk
tëddal rek non lii du gàcce tëddal rek tëddal du gàcce.
Kenn du yow. Kenn du yow.
Coach Jom Ndiaye, coach Jamaïcain. Ibou Laye l'international.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a sopp. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.